يا رمضان، يا رمضان يا شهر الهدى، يا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokku déglukat yi ak mbokku seetaankat yi, dellusiwaat neen fii si suñu Site TV, comme niñ baaxoo di leen ko defal, di leen andil lenn si lu nga xamante ni muy waxtaan, di leen fàttalil si weer wu sell wi ñu nekk, muy weeru Ramadan. Comme que suñ Borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ne: "Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin." Da leen fàttali wante, ndax fàttali wante day dimbale ku nga xam ne nii mooy way gëm Yàlla bi. Tey nag ñu andil leen waxtaan, waxtaan bu nga xamante ni nag fàttali rek lay doon, mooy suñu diggante ak suñuy dëkkandoor. Ndaxte dëkkandoor nekk na lu nga xamante ni lu am solo la, nekk na lu nga xamante ni luñ téye la, nekk na lu ñu xamante ni luñ war a jàpp la, jëfee ko comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digalee na noonu leen war a jëfee suñu diggante ak suñu dëkkandoor. Ñu commencé rek si benn aaya bu nga xam ne ni suñ Borom bi subhanahu wa taala wax na ko di si dëgëral ñi nga xamante ni mooy dëkkandoor. Soo demee si Suratul Nisaa yi, mu ngi fa wax ne: baada auzu billahi min asheytaan arrajim, wa abudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa sil qurba wal yatama wal masakini wa jaari sil qurba. Soo demee si aaya bi si Suratul Nisaa yi, suñ Borom bi subhanahu wa taala mu ngay wax ne neen jaamu Yàlla te buñ ko bokkaale ak kenn. Mooy ne su fekkee ne jullit leen, den war a jaamu Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala te buñ ko bokkaale ak kenn. Gannaaw buñ jaamee Yàlla te bokkaale wuñ ko kenn. Bokkaale nag moo nekk sirk, mooy ne yaa ngi gëm Yàlla waaye yaa ngi am leneen loo koy booleel. Mu ne soo jaamee Yàlla bokkaale loo ko ak kenn, mu ne wabil walidayni ihsaanan, na nga rafetal sa digganteeg sa waajur. Gannaaw boo rafetalee sa digganteeg sa waajur, mu ne wa bisil qurba, ak sa way jegeñaale, wal yataama, ak yatiimi, wal masakini, ak way néew doole yi, wa jaari sil qurba, ak sa way dëkkandoor. Kon nag gis nee na dëkkandoor nekk na lu nga xamante ni lu am solo la. Moo tax suñ Borom bi subhanahu wa taala andi ko fii si aaya bi. Soo xoolee tamit, am na xadis yu bëri yu nga xamante ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi na ko di si wax, di dëgëral mooy dëkkandoor, nit ki ak dëkkandooram naka leen war a mel. Ndaxte am na benn xadis, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuhsin jaarahu." Mu ne képp ku nga xam ne gëm nga Yàlla, gëm yowmal qiyaama, mooy na nga rafetal diggante sa dëkkandoor yi. Mooy ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, mooy ne am nga imaan, gëm ne Yàlla kenn rek la, moom rek la ñoo jaamu te bokkaale loo ko ak kenn, gëm ponk yi imaan yi, na nga rafetal sa digganteeg say dëkkandoor. Mu waxaat ne: "Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam continué waat si xadis boobu, mu ne képp ku nga xamante ni tam gëm nga Yàlla, gëm yowmal qiyaama, na ngay wax wax bu baax Mooy ne saa sooy waxati na nekk wax bu nga xam ne wax bu baax la, aw li yasmut, wala nga noppi. Fii tam war nañ see jàngee ne képp nga xamante ni jullit nga, am nga imaan, say wax dafa war a nekk wax yoo xam ne wax yu baax la. Su fekkee ne mënuloo ko, luñ la digal mooy ne yow da nga war a noppi. Kon nag rawatina si weer wu sell wuñ nekk nii muy Ramadan, suñ jëf yi yëpp dafa war a nekk jëf yi nga xam ne ni yu war a sellal la. Lépp lu nga xam ne lu ñuy wax, lépp lu nga xam ne lu ñuy jëf, neen ko jëf-jëf yu nga xam ne jëf ju rafet la. Soo mënut a wax wax joo xam ne wax ju rafet la, ñu ne yow na nga noppi. Hadis yi amul foofu, am na beneen hadis buñ andiwaat bu nga xam ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko andi. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma sala Jibrilu yusini fi jaari hatta sanantu annahu sayuwarisuni. Suñu yaay Aïcha moo ñu andil hadis bi, jëlee ko si yonentu bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril daa du jógee si moom mukk di ko dénk si moom ak dëkkandoorami, ba mu demoon ba foog ne sax moom su génnee àdduna, dëkkandoor war na mun a koy miiras, war na mun a am si lu nga xam ne moom la ñu séddale si alalam. Kon nag war nañoo xam ne dëkkandoor lu am solo la, dëkkandoor lu am àq la. Àq yi nag nekk na luñ àq ñu war a sàmm, rawatina si weer wuñ nekk nii muy shahru Ramadan. Am na beneen hadis tamit, an Abi Sarin radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn saxaaba la woon, saa su yenent yi toogaan, yenent bi saa su toogaan ak saxaaba yi, da daan bëgg di waxtaan ak ñoom si wàllu diina. Hadis bi nag ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a toog ak saxaaba yi, ñu toog, am na saxaaba bu fa nekk ñu koy Aba Sarrin. Yonent bi xool ko, mu ne ko: yaa Aba Sarrin, isa tabaxta marfaqan fa aksiril maaha wa sarrin jiyaanaka. Mu ne ko: yow Aba Sarrin, mooy ne saa su nga xamante yaa ngi togg lu nga xam ne war na am ñeex, mu ne fa kasir maahu, mu ne na nga bëril ndox mi. Lu tax mu ne ko nga bëril ndox mi? Mu ne ko pour nga mun see may say dëkkandoor. Kon xam ne ne képp koo xam ne am nga ay dëkkandoor, yéen a ngi toog benn place, rawatina si weer wu nekk nii muy weeru koor, balaa ngay bëgg a jëfandikoo lu nga xam ne mënuloo koy jëfandikoo, na nga fexe seet noo si mun a dimbalanteeg say dëkkandoor. Ndaxte weeru koor nekkul weer bu nga xam ne dafa ñëw pour yàq, nekkul weer bu nga xam ne tamit dafa nekk weer pour wanewu, waaye dafa nekk weer bu nga xam ne dafa ñëw pour jàngal ñu ragal Yàlla. Kon nag bokk na si ragal Yàlla, yow ku nga xam ne am nga, bul jël dajale lu nga xamante ni bugg nga koy jëfandikoo te doo ko mën a jëfandikoo, doo ko joxe. Su weeru koor jotee, den war di dimbalante, rawatina dimbalante suñu diggante ak suñu dëkkandoor yi. Jël demaat si beneen hadis bu nga xam ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ko wax, bi itam jógee si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko waxee si hadis bu passé na le, moom da daan toog di waxtaan ak saaba yi. Waxtaan bi yëpp lu mu daan nekk mooy waxtaani diine, di leen dëggal ni ñu war a jàppee seen diine ak ni ñu war a jëflanteeg si seen diine. Fii tam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog nag saxaaba yi, mu ne: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Mooy leen kii de du ko gëm Yàlla, kii de nekkul ku gëm Yàlla, waaye kii de nekkul ku gëm Yàlla, ba mu ñetti yoon. Bu mu waxee loolu nag, saxaaba yaa ngi toog, ñoom ñëpp ñu dar di jaaxle, ndaxte su nit ñu bëri toogee nga ne kii de nekkul ku gëm Yàlla, ku nekk dina jaaxle mbaa du man la nekk di wax. Si biir wax boobu noonu, gaa yi ñoo ko: man yaa Rasulullah, ana kan mooy ku nga xamante ni mooy ku xam ne gëmul Yàlla? Mu ne: man laa yu'min jaarahu bawaaqihahu, mooy ku nga xamante ni du rafetal diggante moog dëkkandooram, waaye wala ku nga xamante ni du jox dëkkandooram àq bu mu ko war a jox. Kon nag ñu jàngee si ne bokk na si li nga xam ne day dëgëral sa imaan, nga Dëgëral sa digganteeg sa dëkkandoor, waaye jox ko àq yu nga xamante ni tamit moom nga ko war a jox. Soo ñëwee si àq dëkkandoor nag, am na beneen xadis bu nga xam ne Yonent bi wax na ko, di dimbale saxaaba yi pour ñu mën a xam dëkkandoor, yan façon dëkkandoor ñoo am ak yan façon yi àq leen am si doomi aadama bi. Àq yi nag nekk noo xam ne képp ku nga xam ne jullit nga, war ngay topp àq yi nii, waaye sellal ko tamit sa diggante ak say dëkkandoor. Ndaxte Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Al jiraanu as-salaasatun, al jaarun lahu haqqun waahid, wa jaarun lahu haqqaani, wa jaarun lahu salaasatun huquuq." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat beneen xadis ne dëkkandoor de ñetti façon la, maanaam ne ñetti façon yi dëkkandoor moo am. Bu mu waxee loolu nag, mu daal di ñëw pour faram-fàcceel gaa yi ana yan ñooy dëkkandoor yooyu noonu. Mooy mu ne mooy dëkkandoor bu nga xam ne benn àq la am si yow, ak dëkkandoor bu nga xam ne ñaari àq la am si yow, ak dëkkandoor bu nga xam ne ñetti àq la am si yow. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ummatul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àq yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, neen ko déglu bu baax, ñu seet naka leen ko mun a jëflanteeg suñu digganteeg suñuy dëkkandoor. Bu si njëkk mooy mu ne dëkkandoor bu nga xam ne dafa am si yow ñetti àq. Mu ne mooy dëkkandoor bu nga xam ne yéen a bokk dëkkuwaay, waaye yéen a bokk benn famille, mooy ne yéen a bokk benn xeet, waaye ne yéen a bokk tamit benn diine bu ngeen nekk. Mu ne dëkkandoor bii de dafa am ñetti àq si yow. Dafa am àq dëkkuwaay bu ngeen dëkk, waaye tamit am na àq mbokk bu ngeen bokk, waaye am na àq diine bu ngeen bokk, mooy diine Islaam. Kon dëkkandoor bi luñ soo jàngee mooy ne ñetti àq yi la am si yow. Mu ne wa jaarun lahu xaqaani, ak dëkkandoor bu nga xam ne ñaari àq la am si yow. Mu ne mooy dëkkandoor bu nga xamante ni yéen a bokk benn dëkkuwaay, waaye yéen a bokk tamit benn diina. Kon dëkkandoor bi dafa am si yow àq dëkkuwaay bu ngeen dëkk, waaye am na àq diina bu nga xam ne moom ngeen bokk, muy diina Islaam. Utee na ak dëkkandoor bu njëkk bi, bu ko dëkkandoor bu njëkk bi la ne leen dafa am àq, mooy àq mbokk bu ngeen bokk, te kii bokk leen. Moo tax moom àq dëkkandoor bi rek la am ak àq diina bu ngeen bokk, muy diina Islaam. Beneen dëkkandoor bu mujj bi mooy al jaarun lahu xaqun waahid, muy dëkkandoor bu nga xam ne benn àq rek la am si yow, muy dëkkandoor bu nga xam ne bokk leen diina, waaye it bokk leen xeet, bokk leen famille. Mu ne dëkkandoor bi de benn àq rek la am si yow, muy àqu dëkkuwaay bi. Buñ ko ko laajee sax, mu ne woo jaarul musrik, mu ne mooy dëkkandoor bu nga xam ne ni dafa weddi, waaye yéen a bokk benn dëkkuwaay bi, am na àq si yow. Fii itam luñ fee jàngee mooy ne nekku ne ñuñ bokk ak diine rek ñooy suñ dëkkandoor, waaye nekku ne it ñuñ bokk ak famille rek ñooy suñ dëkkandoor, waaye képp ku nga xamante ni bokk neen dëkkuwaay, su fekkee ne bokkuñ diina, bokkuñ xeet, waaye ñoo bokk dëkkuwaay buñ dëkk, am na àq dëkkuwaay boobu si ñun, te dañ ko war a matal comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam digle. Kon nag yi mooy àqi dëkkandoor yi. Ñu demaat ci beneen hadis, muy hadisu Aïcha radiyallahu anha. Qultu ya Rasulullah, inna li jaarayni fa ila ayyihuma ahdi. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, man de dama am ñaari dëkkandoor. Ana ñaari dëkkandoor yi su ma war a dimbale, kan laa si war a njëkk a dimbale? Bu mu ko laajee lool, sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: qaala ila aqrabi bihima baaban, aw ila aqrabi bihima minka baaban.
Mu ne ko sooy dimbale si ñaar ñi nga xam ne seen dëkkandoor leen, na nga dimbale ñoom ñaar kenn ku nga xam ne moo la si gën a jege buntu. Fii tam ñu jàngee si ne suñ nekkee suñ dëkkuwaay am ñetti dëkkandoor yi ñu nga xam ne ñoo fa nekk, mooy dëkkandoor bu nga xam ne bokk neen famille, bokk diina, bokk dëkkuwaay, ak dëkkandoor bu nga xam ne bokkuñ famille waaye ñoo bokk diina ak dëkkuwaay. Am beneen dëkkandoor bu nga xam ne ñoo bokk dëkkuwaay waaye bokkuñ diina, bokkuñ famille. Waaye nag nga xam ne ku nga xam ne nii nag bokk leen diina, bokk leen xeet, mooy bokk leen famille, moom moo la gën a jege. Li yonent bi wax yaa Aysa fii nii, mu ne sooy dimbale na nga dimbale ku la gën a jege. Kon nag neen xam ne suñ demee ba war a dimbale, buñ seet ne kii laa bokk ak deret wala kii laa bokk ak diine, soo ñëwee si dëkkuwaay waaye na nga seet ci ku la xam ne moo la gën a jege, su fekkee ne amut wala man-manam àggut foofu. Lii nag bokk na si lu nga xam ne moom leen leen andiloon, di wax ne nag ñu ngi si weer bu nga xam ne mooy weeru Ramadan, muy weer bu nga xam ne den war a sàmm suñu diggante ak suñuy dëkkandoor si lu nga xamante ni mooy la ñoo jëfoo, suñuy am-am ak suñuy man-man yëpp, ndaxte Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp subhanahu wa taala, waaye emalewuñ ñu, suñuy warsagi emuñ, suñuy am-am emut, suñuy man-man tamit emut. Kon nag suñ demee ba si weer bu nga xamante ni bokk na si weer yu gën a gën si weer yi, lépp lu nga xam ne dañ ko daan def muy jaamu Yàlla, den ci war a gën a góorgóorlu. Suñ daan def benn suñ diggante ak suñuy dëkkandoor, si weer wu sell bi neen def lu ëpp lu nga xam ne moom leen daan def. Rawatina nag soo ñëwee si bi nga xam ne agsi na si lu nga xam ne moom leen dee jëfoo, mooy wàllu dund bi. Gis nañ ne léegi am-am bi yombut, dund bi jafe na, waaye nag su fekkee ne jëfandee lu nga xam ne moom la ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal, jafe-jafe dund bi duñ ko yëg suñuy biir. Mooy ne foog ñu dimbalante ñun suñuy biir, foog ñuy joxe si lu nga xam ne moom la ñu Yàlla sédd. Yàlla su la séddee, dangay sédd si lum la sédd, ndax mu mun a barkeel lu nga xam ne moom la sédd. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu am-am si lum ñu may, neen fexe bokk ko ak ñu nga xam ne mooy suñuy dëkkandoor. Soo amee ñaar, sa dëkkandoor amut, na nga fexe séddoo sa ñaar boobu noonu, moom mu am benn, yow nga am benn. Loolu la ñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal. Kon nag ñu daal di wax ne lii nga xam ne moom mooy xadis yu fi romb, mooy xadis yu nga xam ne moom leen leen andiloon pour fàttali leen suñuy digganteeg suñuy dëkkandoor, pour fàttali leen lu nga xam ne moom la sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan digal saxaaba yi, waaye it pour ñu mun a dëgëral ñun ñu nga xam ne ñi ñun ñoo fi nekk léegi, nekk ummatu Seydina Muhammad. Gannaaw loolu ñuy sant seetaankat yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor, jégal na suñuy bakkaar, nangu suñuy jaamu Yàlla, jégal ñu lépp lu nga xam ne def nañ ko si woyu ñaaw, waaye rafetal lépp lu nga xam ne def nañ ko si lu baax. Di sant mboolem mi jullit, di sant képp ku nga xam ne ni yaa ngi si ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñ mag ji ku nga xam ne moo nekk si gannaaw li, muy Seydina Ibrahim. Duñ bàyyi di ko sant mukk, ndaxte li yombut. Den daan wax ne ndaw suy góorgóorlu, So da nga koy gën a ñaax ndax mu gën a góorgóorlu. Kon Seydina Ibrahim, yàlla na Yàlla yokku taxawaay bi. Di sant képp nga xam ne yaa ngi seetaan, di wax ne seen xarit la woon Ali Fafa Jaabo, nekkoon suñu Site TV, di leen andiloon fàttali tuuti si lu nga xam ne moom la suñu sang bi daan def ak saaba yi, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يا رمضان، يا رمضان، يا شهر الهدى، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا شهر.